Yéen waa Touba ca kanam, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Waa Touba ca kanam it yal nañ fi yàgg te wér, ndax gis nañ ni ngeen ñu jàppalee. 3 ati Yàlla amuñu ndox, te fu nu geesoo yéen la ñuy jox, yéen a nuy mayam ndox, yéen a nuy andil ndox.
Tere ngeen nu jëndam ndox, tere ngeen nu wërëm ndox. Diira ba ngeen tàmbalee commencé ba tey, musunoo ñàkkam ndox, musunoo jaaxle. Boo amee xew yéene ci gën, boo amee bànneex yéene ci gën. Kon nag Yàlla leen fi Yàlla borom Tuubaa bàyyi.
ولا تزل يا مالكي دليلي وازما لي وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أسير راسخا خدما وكن معيني على الشيطان والنفس والخلق مدى الأزمان ولي في الدارين كل ما.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku Nourou Darayni Touba ca kanam, seen mbokku taalibe Xaadim Diouf moo leen di ziar. Tey nag ñu doon leen rek indil ay leeral yu ndaw ci taxawaayu Touba ca kanam ci wàllu ndox mi ak ni mu ci faral di doxale. Touba ca kanam génn na lu tolloog juróom benni ndaamar yoo xam ne nii ngir di ci jàppale askan wi ci wàllu ndox. Ci ndaamar yooyu am na juróomi oto ak benn camion tracteur. Oto yooyu nag am na ci bu 18 mètres cubes, bu 12 mètres cubes, bu 11 mètres cubes, bu 7 mètres cubes ak bu 5 mètres cubes ak tracteur bi nga xam ne 4 mètres cubes la. Bu ko defee am nañ chauffeur yu ñu jël yoo xam ne ñoom ñoo féetewoo di maye ndox moomu. Anam yi ñu koy mayee nag, ni oto yi ñàkkee tolloo ay volume yi ñuy maye, moo tax ba léeg-léeg ni ñuy mayee du mën a tolloo. Léeg-léeg ñu mooy tax ñu jël benn oto séddale ko ñaari kër. Loolu dinañ koy faral di def ndax demande bi fiy ñëw léeg-léeg mu xaw a bëri, léeg-léeg mu xaw a takku, léeg-léeg sax ñu def ko ba boole benn oto ñetti kër, ndax ñi koy sàkku day bëri. Te bu fekkee ne da ngaa bëgg rotation bu ci ne, nga xam ne Touba ca kanam mooy fay gasoil bi, jël en charge chauffeur ba ak personnel yeeg lépp, boo bëggee kër gu ne nga dem fa yóbbu fa benn citerne du sotti, ndax demande bi dafa ëpp doole fuuf. Waaw, demande bi dafa supérieur à l'offre, ñu koy sàkku lim bi dafa takku lool. Moo tax léeg-léeg dañuy obligé di séddale camion yi par ñetti kër wala ñaari kër. Su ko defee tamit fii ci siège bi, centre commercial Cheikh Abdou Lahad, fii la ñi koy sàkku di ñëw. Bu ñu ñëwee dañuy bindu, dañ fi fekk personnel boo xam ne ni ñoo leen di bind. Bu ñu leen bindee ba pare nag, ci liggéey bi niñ ko tëralee, am na groupe WhatsApp boo xam ne nii defar nañ ko, ñu tuddee ko liste de distribution. Liste de distribution boobu, chauffeur yi ñi bindu woon ñëpp, kuñ ci may bu ngoon jotee da nga ko fay wàcce ne man kat may naa bërëb sàngam, may naa bërëb sàngam, may naa bërëb sàngam. Am na it beneen liste boo xam ne nii liste de rejet la tudd, ñi ñu woo wala injoignable, ñi ñu woo jotuñu leen, nga xam ne dañuy am yéene may leen. Léeg-léeg ñu bindu ba pare ne ci yeneen yitte, bu ñu leen wooyee duñu leen jot. Foofu yi tamit chauffeur yi dañuy daal di wax ne ah, ñun kat diw bi ngeen ñu yebalee ñëw nañ, waaye nag bañ ko wooyee jotuñu ko. Boobu liste tamit day am. Noonu la amee tamit foo xam ne urgence moo fay ne. Urgence yooyu nag léeg-léeg naqar lay doon wala xew-xewu bànneex, waaye doo ko mën a booleeg ki nga xam ne dafa ñëw rek sàkku ji, ndax su boobaa foofu ñu gën cee baral jéego yi. Foofu yi tamit ab am na benn plateforme bu ñu tijji boo xam ne ngir xew-xew yi dabe la, bu ci nekk tamit lam laaj ci gaawaay ak matuwaay yi ñu ci war a jël, ñi ngi ko ciy jël. Kon daal ci wàllu ni Touba ca kanam di doxee ci ndox mi, noonu la ciy def. Fi mu toll ni ci mois de janvier ba mois de septembre, lu tolloog 1080 rotation def nañ ko ci dëkk bi. Te loolu yi tamit dañ ciy félicité waat chauffeur yi bu baax, jàmbaar lañ ci. Waaye tamit di sàkkuwaat rek ci Touba ca kanam ñu gën a dolliwaat jumtukaay yi, donte ne sax jàmbaar lañ ci lool nag, ba ci taxawu ndox mi rek Touba ca kanam def na ci koppar yu takkoo takku, waaye taxul nit ñi li jëm ci seen wàllu soxla ci ndox taxagul mu daj fépp. Te daf ci am ñoo xam ne ci sàncaan ya lañ dëkkee, nga xam ne daanaka xaw nañoo am jafe-jafe ci ndox mi egsi ci ñoom. Moo tax ba daal Touba ca kanam moom mësta jóg ci di jàpp ci ndox mi. Ci wàllu liggéeyu camion citerne yi nag, fiñ ci tollagum daal 1080 rotation def nañ ko. Seetlu nañ tamit ne ci quartier yi nga xam ne nii ndox mi sonal na leen lool, fu mel ni Xayra 2 bokk na ci, HLM fan yi bëri na fa lool, Tawféex bëri na fa ñu koy sàkk, Baqiya bëri na fa, ba ci Bagdad sax léegi doolee ko na ci Bagdad. Yooyu mooy yi nga xam ne moom laa lim nii rek, waaye moom ñàkkum ndox mi moom foo ko natt rek wees na, foo ko natt rek wees na. Waaw, kon nag ñuy bàyyi loowaat xel mbokku taalibe yëpp ci ne lii yëpp li koy doxal 1000 francs yi ñuy joxe rek la. 1000 francs yi ci la ñuy jënd camion citerne yi, ci la ñuy wallu it askan wi ko yittewoo. Kon nag di bàyyiwaat lu xel bu baax nit ñi ci 200 yi ñuy joxe par weer, ñu gën koo farataal, gën koo fonk.
Waaw, asalaamaaleykum waa Touba ca kanam. Ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg ci wér. Ñun yéen waa Touba ca kanam, ca kaw ca kanam rek, moom leen di ñaanal, ndax ñun ba ñu dalee ñàkk ndox ak léegi si lee mat 3 at, waaye macha Allah lool ca Touba ca kanam rek ñoo ñu mayum ndox. Bu guddeeg bëccëg ñi ngi ñëw, rawatina Abdou Kane mii nag. Abdou Kane moom commencement ba moom la ñu gis, mujjantal gi moom la ñu gis. Chaque jour mi ngi ñuy mayum ndox, chaque jour mi ngi ñuy jàppale, lépp ci kaw ci Touba ca kanam rek. Ñu leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.